Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may ba ñu bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, waaye jéggal ñu itam suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yëpp, di bég ci ni ñuy toppe jotaay bi, di bég lool ci yëg-yëg bi nga xam ne yëg nañ ne yéen a ngi koy am ci jotaay bi te di ko ànd ak ñun. Loolu itam doon na ab soññee ci ñun, wax dëgg yàlla, yàlla nañ ci bokk jariñu. Di ndokkeel jullit yëpp ci bis bu màgg bi nga xam ne ci lañ nekk, bis bu tedd bi nga xam ne mooy sayyidul ayaam, di bisu ajjuma. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu jaamu yiñ ciy def yëpp, waaye itam jéggal ñu mboolem suñuy rëcc-rëcc. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Mu mel ne ci ab jullit yooyu day bokk ci bis yi muy bàyyi xel, maanaam buñ ne tey mooy bisu ajjuma, mu yëg ne bis bu bari ngëneel la. Buñ ne fan yi mooy fan yi nga xam ne mooy ayaamul biit, mu yëg ne fan yuñ mën a mànge la, gaaw wut ci aw yiw, toppe ko noonu rek. Bu ko defee ak dundam dana doon dund gu barkeel goo xam ne lu doon dund gu neen. Kenn ku nekk ci ñun day am engagement wu ne fas yéene ne sama dund danaa def sama kemtalaayal kàttan ba sama dund du neen. Ndax am na ñoo xam ne dañuy jaar àdduna ba dem, mel ne seen jaar gi amul njariñ, maanaam jotuñoo enregistré dara ci seeni téere yi ci ay jëf yu yiw yoo xam ne dund gi ñuy xaar ëllëg yowmal xiyaam. Te dige boobu borom bi subxanahu wa taala dige nekk dëgg, ndax inna allaha laa yuxliful miyaat, borom bi subxanahu wa taala du wuute mukk cëlam dëxale woon, ndax ay waxam lépp dëgg la. Wa man asdaqu min allahi xaditha ak wa man asdaqu min allahi xiila, li muy tegtale mooy amut ku gën a dëggu ay yàlla ay wax, ndax daa am ku ko gën a dëggu ay wax. Ñu ne déedéet, borom bi subxanahu wa taala mooy ki nga xam ne lam digee dana ko def, ndax li nit di digee di ko bañ a def léeg-léeg gàllankoor lay doon ci moom. Benn nit dana digee dara àgg ca du ko man, kon daa lot. Borom bi subxanahu wa taala ak lot da koo sori. Nit ki dana dige dara àgg ca du ko am, borom bi subxanahu wa taala ak ñàkk daa jomb ci moom. Nit ki dana dige dara àgg ca fàtte ko, borom bi subxanahu wa taala fàtte daa yellut ci jëmmam ja jalla jalaaluhu. Moo tax lam dige woon dana ko def, te daa bokk ci yam dige woon mooy ëllëg buñ taxawee ca kanamam mu xaymaal ñu suñ dund giñ doon dund, suñ fan yi, suñu heure yi, suñu seconde yi, ba ca suñ minute yi, lépp borom bi subxanahu wa taala xayma ko. Wax loo yonent bi nga xam ne du waxee ci bànneexu bakkanam Ne ko fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin charran yara. Ku def lu baax loola day lu mu tuuti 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 tuuti, ba yéen doomu aadama la ngeen di jàpp ne daa tuuti ci seeni bët ba tolloog lay gën a tuuti lay dee ci we, danaa ko ko fay. Ku def safaan ba it lu mu tuuti tuuti buñ ko ko jéggalut dana dajeeg moom. Yal nañu ci Yàlla musal ci safaan ba ak musal ñu ci luy tax ñu dajeeg safaan ba. Inna Allaha la yudiixu ajral muxsinin. Borom bi nee na ñi nga xam ne ay rafetalkat lañ, ñooñu day duma sànq seenu pay. Rafetal nag mooy déggal borom bi subhaanahu wa taala. Rafetal mooy topp borom bi subhaanahu wa taala, te moom kenn mënu koo topp lu dul ne danga koo jaare ci njàngalem ku baax ki mu yónni ci ñun, mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Boo agsee fu mu ne jóg leen, boo toogee rafetaloo. Boo agsee fu mu ne toog leen, boo jógee rafetaloo. Lum ne jàppal, boo ko bàyyee rafetaloo. Lum ne bàyyi lit, boo ko jàppee rafetaloo. Kon ki nga xamante ne moo topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kookoo déggal borom bi te kookoy àgg ci borom bi subhaanahu wa taala. Waa waatiullah waatixu rasul, man ataani faqad ataa Allah, loolu la wax. Wa man asaani nag faqad aba. Koo xamante dama weddi nag bañ maa topp, kooku mooy ki nga xam ne moo gàntal digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Yal nañu Yàlla musal ci gàntal suñu diggante ak moom. Mbokk yi, déggal goog nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala bëgg nañu déggal ko ko, lu waaye xëntewoo lu déggal ko rek wàcc nga ko, ndax lam dige woon dana ko def te mi ngi koy def. Lam dige woon gàll ca yem ca gàll ne yéen ñëppay teew, wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda. Kon dem mënta ñàkk, kullu nafsin zaa'iqatul mawti, dem mënta ñàkk. Waaye yéen ñëpp laay teewalit, isaab leen, natt leen, fay leen, loolu itam mënta ñàkk. Kon ku yabu di ko waajal, looloo waral fàttali gi kat, looloo waral ñun tam coono yiñ ciy tegoo, waaye di fàttali suñ bopp, ñaan borom bi subxanahu wa taala ñiy déglu waxtaan wi te di ci jariñu, suñ borom defal ñu ñun tam ba ñu ciy jariñu ñun tam. Léeg-léeg nit ne la déglu gi may déglu Almisbah defar na ci man lu bari, maa ngi ñaan mu ñaanal ñu ñun ñu koy waxtaan itam mu def ay jeexital ci ñun, jeexital yu bari. Ndax lu ko mooy kat ab sondeel lay doon di leeral nit ñi te fekk ma ngay lakk boppam. Yal nañ ci Yàlla musal. Te ku xam as lëf lum tuuti tuuti ba mel ni ñun nga xam ne as tuut sax la xam, ndeem xama nga fa, waaye am nattub di ko xamle dafa nekk nag ci danseb ñàkk koo jëfee, nekk ci moom musiba moo xamante ne day wuuteeg moos ku toogoon nekk ci boppam. Waaye ku soññi nit ñi ba ngay dem léeg-léeg da ngay tiit, ndax yonent bi nee na suñ borom dana dëgëral diineem ji jaarale ko ci koo xamante ne ab kàccoor la. Waaye nag loola ñaan Yàlla mucc ca danse booba rek, mucc ci xam bañ a jëfe, waaye ñaan buñ jëfee itam mu nangul ñu. Loolu moom léeg-léeg ñu jiital ci suñ bopp bu baax a baax, te yaakaar yooyu la nit ñi di am ci waxtaan yi buñ lay déglu, yaakaar yooyu la nit ñi di am itam ci seen aajoy bopp, yaakaar yooyu la nit ñi am ci seen aajoy bopp. Léeg-léeg nit ñëw diis la lu jëm ci ordonnance am, léeg-léeg nit ñëw diis la lu jëm ci néegam bu mu yaakaar ne bu tawee mu tooy, léeg-léeg mu wax la ko ca daaraam ja wala mu wax la ko ci jàngukaayam ba, booleeg nag sa mbiri bopp yi nga xamante ne yow moom xalaatoo koo wax ndax cant ga siimaahum fi wujuhihim wala bokk mina taafufi taxrifuhum bi siimaahum rek laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Loolu la alxuraan joxoñoon, yàlla nañ ci àgg. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. Tey damaa bëgg a waxtaan lenn ci njariñ yi nga xam ne dafa nekk ci suratul fatiha. Suratul fatiha saar la woo xam ne li ci nekk ci ay njariñ bari na lool. Dafa am yoo xam ne mën naa koo tudde ay njariñ, yenn yi ma tudde ko ay ngëneel. Njariñ yi maa ngi ci jublu baat bi tolloog fawaid. Ngëneel yi bu ma ko waxee maa ngi ciy jublu baat bi tolloog fadail. Waaye léeg-léeg am ci yoo xamante ne ñi jëfandikoo fànn googu dañ ñaan ay secret la, secret muy asraar. Secret la ndax doonul loo xamante ne dañ ko daan waxtaane ci mpénc, waaye nit daan na sonnal nit jaar fa mu war a jaar mu am yum ko jox mu yóbbu, ndax alxuraan daa yóbbaale yooyu yëpp. Suratul fatiha li ci nekk ci ay njariñ, njariñ yu bari la yoo xam ne mëneesu koo lim, ndax mooy saar wi nga xam ne moom la Yàlla tàmbulee téere bi di alxuraanul karim, te mooy téere bu màgg bi.
Moo tax saar wi ci boppam nekk duha, nekk saar woo xam ne mën nañ ko wooye ak ñaan, mu nekk saaru ñaan, nekk saar woo xam ne mën nañ koo wooye kanz, nekk ndàmbo, maanaam trésor, alal ju dul jeex. Nekk saar woo xam ne mën nañ koo tudde alwaafiya, maanaam ak matale. Mën nañ koo tudde alkaafiya. Alkaafi nag baat boobu dafa riis lool te bokk ci turi borom bi subxanahu wa taala, ndax mën naa doon lu lay fekk, mën naa doon aji fegu ji, waaye mën naa doon lu lay fekk yow mi nga xamante ne dugg nga ci alkaafiya googu ba dara lu lay lor du agsi ci yow. Waaye alkaafi itam ci wàllu dog yaak nañ koy jëfandikoo mën naa taxawee it ak doylu, loo xamante ne mooy borom bi subxanahu wa taala jox la lu la doy. Buñ ko waxee mooy xel mu dal ba doo fër-fëri ba di ko soxlaati fenn. Saar wi daa tudd noonu, kon loolu daa làmboo ci ngëneel yi mu am. Mën naa tudd itam asaafiya, te mooy liy tekki saafara, maanaam médicament. Waaye suratul fatiha daa bokk ca màggaayam ga ak turam ya, muy almunaajaat, mooy déeyante bi jaam bi di déeyanteeg borom bi subxanahu wa taala. Xam nga ne mos bis bu ne julli gooy julli dana am alfatiha, rakka boo taxaw rek da nga jàng alfatiha. Jamono yi ko jaam bi di jàng day mel ne mi ngi déeyaale ak boroomam subxanahu wa taala. Waaye day saar woo xamante ne mooy suuratu nuur, ak leer la feese, mooy saaru cant itam, mooy ndeyi alquran ci boppam, te it mooy suuratu tawxid, mooy saar wi nga xam ne daa jàngale wéetal yàlla ci lu baree baree bari. Muy saar wi nga xam ne borom bi subxanahu wa taala da koo wàccee ci yonent bi, mu nekk xéewalum, waaye mu nekk xéewalu jullit yépp, mu nekk xéewalam waaye nekk xéewalu jullit yépp. Mu baaxee ñu ko, ñu di ko jàng ci guddi yi, di ko jàng ci bëccëg yi, ndax lan njariñ yi nga xam ne moo ci nekk. Suratul Fatiha boroom xam-xam yi dañuy wax ne juróom-ñaari aaya la, ay aayaam juróom-ñaari aaya la, mooy set. Chiffre boobu bàyyi ci xel bu baax a baax, chiffre bu yéeme la, ndax taxawaay bi nga xam ne moom la am ci àdduna. Borom bi subxanahu wa taala mi man lépp tasañ lépp te am kàttan gu tàmbalewut fenn yemut fenn, bi muy bind àdduna ak li ci biiram, asamaan yeeg suuf si, nee na da koo bind ci juróom-ñaari fan, da koo bind ci 7 jours, maanaam juróom-ñaari fan. Kon chiffre boobu day ñëwaat foofu, juróom-ñaar. Kon mën ngaa wax ne semaine bi bis yi moom la, boo ko tàmbalee foofu. Mën ngaa wax ne juróom-ñaar yooyu bu ñu tawaaf ca Kaaba ga, juróom-ñaar ñi dem ca aj ga fi mu ne, yal na ñi demagut àgg ak jàmm, moom nga koy tawaaf. Booy sànni jamra, juróom-ñaari xeer ngay sànni. Juróom-ñaar lim ëmb bari na lool, mënuma koo lim. Suratul Fatiha juróom-ñaari aay yooyu la nekk sab'ul masaani. Borom bi subxanahu wa taala tudde ko al-Fatiha, muy ay maanaam ubbee gi mel ne caabi wala ubbee gi. Ndax lan moo ubbi téere bi? Mooy surat numéro 1. Borom xam-xam yi sax dañuy wax ne wàcc na ñaari yoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wàcc na yoon wu njëkk wa ba ñuy farataal julli ca Makka, wàcc na yoonu ñaareel ba ñuy wëlbati xibla gi ca Madina, al Madina al Munawwara. Ci hadisul qudsi suñ borom day wax ne subhaanahu wa taala dama séddoo ak sama jaam bi julli gi. Xasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayni, benn xaaj bi lii wa nisfuha laha, benn xaaj bi ñeel ma man, benn xaaj bi ñeel ko moom. Suñ borom ne wali abdi ma saala, ñeel na sama jaam bi lépp lu ma ñaan. Moo tax mu ne bi sama jaam bi di julli bu waxee alhamdulillah, ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla buy wax moom danaan sama jaam bii day sant na ma, sama jaam bii day sant na ma, kii de déggal na ma. Yow mi julli nga wax arrahmani rahim, suñ borom ne sama jaam bii day kañ na ma, bàkk na ma. Nga ne maliki yawmi diin, mu ne sama jaam bii day wane na sama tedd nga, wane na sama dayo. Jaam bi ne yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu ne nag Bayni wa bayna abdi nisfayni wali abdi ma saala. Sama digganteeg sama jaam bi nag ñaari xaaj la, ñeel na ko moom lépp lu ma laaj ma jox ko ko. Waaw, ñeel na ko mu sañ maa ñaan, ñeel na ma itam ma may ko. Ndax lan? Jaam bi daa wax yàlla ne ko yow dongu laay jaamu. Kon loolu da koo jagleel. Jaamu ga tàmbulee ci yàlla yamaat ci moom, jaam bi séq koog moom. Wa iyyaka nasta'in, mu ne ko ci yow it laay sukkandiku nag, yow laa yaakaar nga dimbali ma. Kon ma ngi koy laaj. Jaam bi nag sañ naa laaj boromam, ndax borom bi nee na ko léegi loo ma laaj ma jox la ko. Mu ne ko ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin fa haulaai li abdi wa li abdi ma saala. Borom bi subhaanahu wa taala ne kon sama jaam baa ngi noonu, ñaan na ma te lum ma ñaan ma may ko ko. Moo tax mu ne ko yàlla, yàlla nag ma bokk ci ñu baax ñi, yàlla nag ma teg ci yoon wu jub wi, boole ma ci ñi nga xam ne xéewale nga leen, te mooy ñu bokk ci ñu baax ñi xam di jëfe, doy loola ba duñ la bokkaale, waaye doy loola itam ba lu ñu am mu doy leen, nga musal ma ci ñi nga xam ne dañoo réer, waaye musal ma ci ñi nga xam ne da nga leen a mere. Moo tax Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhu ma doon wax ne li kulli shay'in asaasun wa asaasul Qur'an al-fatiha, ne lépp loo gis dafa am fondement, lépp loo gis rek dafa am fondement, dafa am lu ko téye, kenn gu ko téye gu dëgër goo xam ne mënu caa ñàkk. Mu ne fondement ab alquran nag mooy al-fatiha. Fondement ab alquran, Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma ne mooy al-fatiha, asaasul kutubi alquranil karim, mooy moom al-fatiha mooy fondement ab alquranul karim. Borom xam-xam yi dellu nag ba ca biir ñu ne fondement ab al-fatiha nag mooy al-basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim. Dañuy dem ba ne bismillahi rahmaani rahim mooy baaga, ndax tomb boobu lu nee nga ca, lu nee nga ca. Buñ ca duggoon ba mën a yaatal lépp ci waxtaanum penc, mënees na cay wax ba jant bi fenk ba jant bi soxaat te du ko tax a jeex. Ndax Seydina Ali ibnu Abi Talib doon na wax ne fatihatul kitaab day buñ ma tegaloon njegenaay maam ci ndigalu sama borom, su ma ko firee mën naa cee firi loo xamante ne buñ ko sëfoon ci 70 gëléem duñ ko attan, ci loo xam ne buñ bindee lam cay génne ak lam cay firee. Doon na wax ne itam fatihatul kitaab mën nañ cee wax loo xam ne su ma ko waxoon ñu dagg sama baat bi, ndax dañuy yaakaar ne sax loolu mënta nekk, wala waa ji dafa weddi boroomam subhaanahu wa taala, ndax ngëneel yu rëy ak yu bari yoo xam ne mi ngi ci biir alfatiha. Bala maa ñëw ci xéewal yooyu ak njariñ yi nga xamante ne moo ci nekk, dafa bokk ci dayo bi saar wi am, mooy xam gi ngay xam ne ponk la ci ponki julli yi, nga xam ne laa tasixu salaat illa biha, ak julli du wér mukk lu dul ne alfatiha da caa nekk. Imam Buxaari ak Muslim net li nañ xadis boo xam ne Ubaadata bnu Saamit radiallahu anhu moo ko jële ci ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam, mu ne laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab. Ki nga xamante ne dafa julli te jàngul fatihatul kitaab julliwut, julliwut. Ak julli mënta ñàkk alfatiha, te mbokk yi xam nga ne ab jullit mënta ñàkk a julli, ndax li tàqale jullit ak ku dul tub jullit mooy julli. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Ñu ne kii julli itam bu jàngut fatiha julliwut, kon day tegtal ne fatiha am na dayo, lépp day delluwaat ci moom, lépp day delluwaat ci moom. Danaa ci dikkaat incha allahu taala ci suñ yeneen jotaay ci diggante boobu, diggante fatiha ak julli ak yi nga xam ne moom la am. Alfatiha bala maa ñëw ci baax baaxam yooyu nga xam ne moom laa lay wax, mooy da ngay gis ne dafa làmboo li ñuy wax xeeti tawxiid yi ci ñi nga xam ne dañoo séddale tawxiid muy ñett. Tawxiitu gi ñuy wax tawxiidu rububiya ak tawxiidul uluhiya ak tawxiidul asmaai wa sifaat, yooyu yëpp daa nekk ci biir alfatiha. Ndax bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, foofu xam nga ne Allah dugg na, waaye arrahman dugg na, arrahim dugg na, arrabbu day dugg, almalik day dugg. Yooyu yëpp di ay turi borom bi subhaanahu wa taala yoo xam ne ñay jàngale wéetal yàlla ak bañ koo bokkaale, buñ taxawee ci turam yooyee, taxaw ci sifaatam yu kawe yooyee, lañ cey indi ci ay xam-xam kenn xamut nu mu toll. Moo tax imaam Ibnul Qayyim rahimahullah doon wax ne fatihatul kitab wa ummil quran wa sab'il mathani wa shifaa attaamma wa dawaa annafia Wa ruqiya attaamma wa miftaaxul qina wal falaax wa xaafizatul quwa wa daafiatul himma hamm wal xam wal xawf wal usn liman arafa miqdaaruha. Allahu akbar. Nee na alfatihatul kitab daa bokk ci turam ya, mu bokk ci turam ya fatihatul kitab mi ubbi téere bi, tudd ndeyi téere bi, tudd juróom-ñaar yi nga xamante ne dañ koo ñaaral, tudd saafara su mat si, tudd paj mu mat mi, tudd mocc gu mat gi, tudd ubbee gi ànd ak doylu, tudd ak texe, waaye tudd sàmm gu ànd ak kattan, tudd luy jañ njàqare, di jañ tiitaange, di jañ ay jafe-jafe. Mu ne nag ci ki nga xam ne xam na dëgg-dëgg dayob saar wi ak wàccuwaay bi nga xam ne moom la saar wi am di suratul fatiha. Ndax suratul fatiha di juróom-ñaari aaya, kon lu gàtt la, lu gàtt la, juróom-ñaari aaya la yoo xam ne saar wi taxu ko gudd lool. Waaye juróom-ñaari aaya yooyu dayo bi mu am nekkul ca téere yi jiitu woon, nekkul ca Tawraat, nekkul ca Injil, nekkul ci Zabuur. Waaye nag borom bi subxanahu wa taala ci alquran la ko dëxëñ, jox ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax téere bi tur yim làmboo tur yu bari la, wax naa la ko léegi. Dañ koy wax suratul hamd ndax dafa làmboo sant yàlla. Ñi koy wax suratul shukru ndax dafa làmboo sant gu yëg-yëg. Ñi di ko wax suratu du'a ndax dafa làmboo ay ñaan, maanaam toroxlul borom bi subxanahu wa taala. Ñi di ko wax suratu as-salaat, maanaam saaru julli, ndax ak julli du wér lu dul ne dañ ko caa jànge. Ñu di ko wooyee suratu shifa ndax moom saar wi day faj bépp feebar. Innaha shifaun min kulli saqam, noonu la ko boroom xam-xam yi di wax ne suratul fatiha de day faj bépp feebar, bépp jàngoro bu nit am, jàngoro ruu wala jàngoro yaram wala bëgg-bëgg, al-fatiha mën na ca dara. Ñu di ko wooyee saaru almunaajaat li annaha tunaaji fiha rabbal alamin, saar wi nga xamante ne mooy sóorat bi nga xam ne ci la jaam bi di diisoo ak boroomam subhaanahu wa taala ci julli ak ya nga xam ne moo ci aju. Ñi di ko wooyee sóoratu nuur ndax moom saar wi day leeral ab xol ci màggaayu yàlla. Ñu di ko booyee sab'ul masaani ndax moom saar wi daa nekk juróomi ñaari aaya, li annaha taqra fi kulli raka, moo tax ñu koy jàng ci bépp rakka. Wala xad aataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aan al azim. Ñi di ko wooye ndeyi alqur'aan, wal ummu tu'ti li awlaadiha, wa lidhalika fa annana najidu inna kalimatiha wa maaniha mawjuda fi kulli aaya. Kon loolu day tegtale ne ñi koy wooye ndeyi alquranul karim. Mbokk yi, li ma taxoon a jóg muy mbaax ak njariñ yi nga xam ne moo nekk ci suratul fatiha mat na 14 yuñ ci bëgg a lim. Buñ njëkkanteeg liñ dese ci waxtu luñ ci mën a am, jàppal ne daal koo xam ne day jàng suratul fatiha suñ borom dana ko jox yiwu rëy, suñ borom dana ko jox yiwu rëy rëy rëy. Day mel ne jox na ko yiwu ku jàng alquran yëpp. Yiwu rëy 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 moo nekk ci jàng suratul fatiha, settantal ko suratul fatiha, settantal ko. Bokk na ci ay njariñam, koo xam ne da koo jàng suñ borom dana ko musal ci mboolem feebari xol yi, ci mboolem feebari xol yi ak mboolem càggante yi. Maanaam yow mi nga yëg ne da ngaa xam ne da nga am doxful imaan, sawaratoo ci jaamu yàlla wala yu demee noonu, saxoo jàng alfatiha dafa bokk ci li nga xamante ne borom bi subxanahu wa taala da ciy jaar ngir saafaraal la loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ne dafa wax ne fatihatul kitab wa ayatul kursiyu laa yaqra'aha abdun fi daarihi fa tusibahum fi dhalika al yawm aynu unsin wala jinn. Nee na suratul fatiha ak ayatul kursi yi amul kenn ku koy jàng ci këram, bët moo xam bët bu aay la, moo xam nit la wala jinne, dara di ko lorati. Kon ki bëgg a mucc ci bët bu aay, bëgg a mucc ci cat, bëgg a mucc ci lu man di doon, nay jàng suratul fatiha. Xam naa lim yi ma ci fas yéene woon a joxe ci jotaay bi mën na cee bañ a xaj, waaye dinañ ci ñëwaat beneen yoon incha allahu taala, jombut ci suñu waxtaan yi nga xam ne moo nekk suñ kanam ci ngëneeli alfatiha ak yi nga xam ne moom la làmboo.
Yal nañu Yàlla may ñu dund ba subaak jàmm te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal. Ñoo ngi jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaani fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.